Bari génn nañu Ndakaaru, ñii yóbbu nañ leen fi ñu dëkk, ñii dugal nañ leen ci ay centre yu mel ni comme centre yu mel nii comme Fenêtre, pour que ñu mun a gëm ne mun na am beneen dund bu dul yalwaan. Mais loolu rek doyul. Plan li mu def nii mooy que ñu continuer xalaat pour que ñu meññ yoo xam ne dina mun a dimbali ba nga xam ne li nga xam ne moo la gàllankoor ba li daan am du am, ñu mun ko fànq ba continuer ci yeneen, ba xale yooyu ñu bañati leen gis ci mbedd, parce que place su xale du ci mbedd mi. Mënuma la wax waaw, mais am naa ci yaakaar, ndax bu ma nee waaw rek dafay mel ni maam moom suba, mais am naa ci yaakaar, yaakaar bu fatt nag, ndax tey jii ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk mbir mi, président de la République ci boppam moo jëkk a wax ci loolu, ministre yi, ñun def nañu ay séminaire, plan ngi nii tey def lii. Je pense que bu nu continuer loolu, xoj mbir mi dina mën a sotti, ndax wax nag mooy wees, mooy commencer jëf, mais boo tëfee jëf rek, boo moytul nga yàqule. Te loolu la plan di def nii, ñeneet ñu ngi koy def ci nanet, mais bii la ñu fekke tey jii moo tax ñu am ci yaakaar. Recommandation yi moom du ñàkk, ndax ñun duñu ñuy jëf, ñun dañuy sottante xalaat ci li nga xam ne moo weesu, ci li nu dund ak li nga xalaat ne moo gën ci liy ñëw. Bàyyiwuñu ci kenn nag, ñi yor daara yi, xale yi, waajuru xale yi, mbedd mi, gouvernement bi, ñëpp am nañ ci pàcc. Ku ci nekk tamit xëy na dinañ la wax lan la yaakaare pour que li fi jaaroon bañati fi am, que nit ñi loolu xale yi ñu nekk xale yoo xam ne comme ñun ñi nga xam ne ñu nu jur fi nu nekk ci suñu kër yi, xale yooyu nekk foofu. Te état bi tam gën a góorgóorlu ci ne amul ñaari xale sénégalais, benn xale la, li kii am la kële war a am. Amul xale boo xam ne dafa war a ndóol, am xale boo xam ne dafa war a naat. Déedéet, xale yépp état bi moo leen jur, na leen boole ci benn truc, amul xàjj ak seen.
Comme ni ngeen ko gisee tey jii, dañu nekk fii ci niveau communautaire bi, fi nga xam ne xale taalibe yi ëpp yëpp di dem Dakar di yelwaani ji, fii la ñuy jóge. Donc je pense que suñu ñëw fii, c'est pas fortuit, dafa am lu ko waral. Tey jii, comme ni nga ko gisee, gouvernement du Sénégal, acteur au développement yi, ñëpp ñu ngi tënku di xalaat ci naka la ñuy génnee xale yi ci mbedd bi. Donc Plan International tey ak partenaires yëpp dañu daje pour xalaat naka la ñuy dimbalee gouvernement bi ci prise de décision bi nga xam ne mooy xale yi nañu mën a dellu ci seeni waa kër ci conditions yu sûres, yu sécure. Te comme ni ngeen ko xamee, Plan dafa di organisation boo xam ne day travailler sur protection droit de l'enfant. Plateforme bi nekk plateforme boo xam ne plateforme droit des filles la, mais nag droit des filles bi dañ ciy boole lépp loo xam ne couche vulnérable la. Saa yu ko soxlaa rek, ñun dinañu daje xalaat, xool naka la ñuy def ak suñu yeneen partenaires yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo inscrire ci dynamique boobu pour mën a am ay propositions yu dëgër yoo xam ne dinañ ko mën a proposer gouvernement bi pour faciliter prise de décision bi. Tey jii, je crois que ñun ñu ngi ci wetu gouvernement bi ak partenaires yëpp pour mën leen a jàppale ci xalaat bi nga xam ne mooy génne xale yi ci mbedd bi. Génne leen ci mbedd bi pas de façon temporaire, mais génne leen ci mbedd bi de façon durable pour que ñu mën a am benn situation bu stable, mën di jàng comme xale Sénégal yi yépp ci conditions yi nga xam ne conditions yu digne la, conditions yu respectable la, ci nit ki jàng, am xam-xam, mën a jariñ sa réew.